Yaa jara màggal. Ana ñi bëgg Yonent bi? Yaa Rasulallah, Cheikh, man de yow laay wayal. Yaa Rasulallah, yaa jara màggal. Ana ñi bëgg Yonent bi?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله غائلي وأما بنعمة ربك فحدث، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، نيابة عن وسيلة إلى ربي الشيخ سيدي أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه وارضاه عنا بآمين. Mbokki Sénégal, mbokki Gàddaay TV, ñu dikkaat rek ne leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ñëwaat tey seen émission Nourou Taha, ànd koog seen soppe, seen xarit Cheikh Samb, te kër Seydina Muhammad. Waaye tey ñu ñëw fii ci kër Ndiaye Lo, seet si sunu mag, seet si sunu kilifa, seet si sunu xarit Alxaaji Njaga Samb, di tëgg kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boo xam ne fa tubaarikallahu duñ ko présenté ci Sénégal, ndax fa tubaarikallahu amul ci réew mi fu mu taxawul tagg fa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, lim ci bëgg ak lim ci yéen yëpp, yal na Yàlla mottalil ko yéeneem ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li ñuy wax rek, boo wooree ba ngoon jot, heure dog di jot, ñu sant Siise ak Wàddeen yi duñ déglu dara lu dul rek kafe geek mburu meek nangam ak nangam yooyu. Tubaarikallaahu, xam naa dañuy bàyyi Xaasi Njaga rek mu bakkal ñu Yàlla, sa bakkal ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Incha Allah, bu noppee nag ñu dugg ci nuyoo beeg nuyu soppeem yi, nuyu am di jàmm yi, wax ñu fan la Njaga Samb jaar ba tey fa tubaarikallaahu mu egsi fii mu egsi tey. Kon Xaaji Njaga, salaamaaleykum wa rahmatullah.
وكم أشتكي عند الإله زيارة زوايا، لكن العنان بغبدتي. وكم أشتكي عند الإله زيارة زوايا، لكن العنان بغبدتي. سيد الحاج مالك وين الشيخ mi ngi naan: إلهي بقطب العارفين إمامنا، رجائي وغوثي للإله وسيلتي. سيد الحاج مالك وين الشيخ mi ngi naan: ختام نظام للولاية جملة، به أرتجي الغفران من كل زلة. Maam Maodo nee na: به أرتجي فتح المغالق كلها، وقايتنا التجاني من كل شدة. وكم أشتكي عند الإله زيارة زوايا، لكن العنان بغبدتي. أنادي
أنادي
أنادي، وهل يجدي النداء أخا الجوى؟ هل الدهر يعطيني مرادي ورغبتي؟ وما زلت أرجوها من الله ودواه، وإن لم أنلها يا مرارة عيشتي. وعدت وأنت الوعد عندك صادق، إجابة الداع ذي اضطرار وزلة. Yàlla na Yàlla yërëm jaam ñi.
Amiin.
إلهي فاعف الوالدين ذنوبهم.
Amiin.
كذلك يا رحمن كل المشيقة، كذلك إخواني إلهي جملة، ومن ينتمي ربي إلى خير ملتي. وأزكى الصلاة الله ثم سلامه على خير خلق الله من غير سنيتي، مع الآل
آمين. آمين. مع الآل
مع الآل والأصحاب ما ذر شارخ وما قال داع يا إلهي لشدتي.
آمين. آمين.
Ba ma demee ziyaari ji Cheikh, maa ngi naan kii ma seen de moo ma yéem, mi ngi mel ni weer ci biir lëndëm, Jant bee fenkateem wala Cheikh Tidiane mooy nes nesi. Bay dawur fay sa waaja. Kii ma seen moo ma yéem, mi ngi mel ni weer ci biir lëndëm. Ndax jant bee fenkateem wala Cheikh Tidiane mooy nes nesi. Ana taalibe Cheikh yi. Kii ma seen moo ma yéem, mi ngi mel ni weer ci biir lëndëm. Ndax jant bee fenkateem wala Cheikh Tidiane mooy nes nesi. Maa ngi naan ko sama xol beeg sama ruugi jox naa la ko yow Cheikh Tidiane. Ma naan ko sama xol beeg sama ruugi man de may naa ko Cheikh Tidiane. Sëriñ Babacar Sy xam na Cheikh. Ma nga naan jazallaahu xutban xad xawaa bi maziyati yu najji liman yawi lahu bi madarati. Bay dawur fay sa góor gi xam na Cheikh. Sëñ Babacar Sy nee na jazallaahu xutban xad xawaa bi maziyati yu najji liman yawi lahu bi madarati. Sëriñ Babacar Sy xam na Cheikh. Ma nga naan ko taulul madaaya wa zawaaya li nafxina ala innahu insaanu ayni alxaqiqati. Sëriñ Babacar Sy xam na Cheikh. Ma nga naan ko taulul madaaya wa zawaaya li nafxina ala innahu insaanu ayni alxaqiqati. Sunu maam ji way na Cheikh. Ma nga naan ko ala innahu xatmul wilaayati aynuha. Sëriñ Babacar Sy nee na fa rabbaaw man rabbaaw rabbul bariyati. Sëriñ Babacar Sy xam na Cheikh. Ma nga naan ala innahu xatmul wilaayati aynuha fa rabbaaw man rabbaaw rabbul bariyati.
Ndeysaan, ala innahu xatmul wilayati aynuha fa rabbaahu man rabbaahu rabbul bariyati. Alxaaji Njaga Sàmb loolu la bàkkee Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Ndeysaan, kon Njaga ziyaare nga Cheikh Sidi Ahmad Tidiane?
Waaw, Yàlla dogal na ko, dem naa ziyaare ji Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Sant nag bu baax a baax, ndax damay wax ni ku la yóbbu ci Cheikh, ku la yóbbu ci yonent Yàlla Muhammad, amatoo fayam. Sant bu baax sama jigéen bu baax a baax bi nga xam ni moo ma daggal billet ni ma demal ziyaare ji Seydina Cheikh, te boo demee ñaanal ma fa. Macha allahu taala, ma ñaanal ko Yàlla bu baax, mu xam na ndax buggul sax ma tudd turam, buggul ma wax ko, waaye xam na ma xam. Macha allah, ñaanal ko Yàlla fa mu nekk ci biti réew, Yàlla na Yàlla sàmm ko bu baax a baax te da yokk ay teraangaam ci dara ji yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Tubaarikallaahu, Njaga, tey Gàddaay TV seet si la, fas yéene xam kan mooy Njaga Sàmb ak Njaga fan la, nan la duggee ci jàng mi, nan la duggee ci jàng daara ja, wala Njaga daan déglu ay kaset rek ba di ci toppandoo ba fi mu egsi tey mu egsi fa, wala Njaga dafa tarbiyew li nga xam moom lay def tey ba egsi fii tey.
Ok, jërëjëf Cheikh Tidiane ci laaj bi am na solo. Njaga Sàmb benn ndongo daara la boo xam ni bu ñàkk solo, macha allah, juddoo ci ay wayjur yu baax, juddoo itam ci këru daara, ndax man ci sama wàllu yaay ak sama wàllu papa yëpp maa ngi bokk ci famille Alxaaji Rawaan Ngom. Ndax sama maam bu góor bi jur sama yaay ñu tuddee ma ko, jarbaat la ci Cheikh Alxaaji Rawaan, jarbaat la ci Cheikh Alxaaji Rawaan Ngom. Sama maam itam bu jigéen bi jur sama papa, muy soxna Ayda Diagne. Soxna Ayda Diagne boobu ki ko jur di ala Serigne Mody Diagne, moom tamit nijaay la ci Alxaaji Rawaan Ngom. Ba noppi maam Mody Diagne moomu nekk sama maamu papa man, nekkoon mu xaddamu Cheikh Seydi El Hadji Malick. Cheikh El Hadji Malick mi ngi ko jàngale Njaarnde, yare ko Njaarnde, ijaazale ko Njaarnde, yebal ko Bawal. Mu ñëw Bawal ci dëkk bu ñuy wax Gàddaxay. Tey boo demee Gàddaxay ci côté Touba Toul, boo demee ca kanamu zawiya ba fa lañu ko denc. Moom góor googule moo jur sama maam bu jigéen bi jur sama papa, ndax moo jur Ayda Diagne. Ayda Diagne moo jur Góora Samb mu jur ma. Góor googu nag di maam Mody sax wax nañ ni Alxaaji Abdou Aziz Dabakh moo ko denc ci biir bàmmeel. Kon ñun ci famille daara lañ juddoo. Loolu moo ñu sóob ci ay way, ñu yaroo ci daara itam jàng. Moo ñu dugal ci way, mais du déglu cassette, mais dañoo jàng. Def nañu 15 ans yoo xam ni def nañu ko ci daara di sàkku xam-xam, ndax ci këru daara lañ juddoo.
Tubaarikallaahu, da ngaa jóge ci daara ji rek commencé way, Wala bi nga duggee ci daara ja da nga demoon def nga beneen métier bu dul woon way ba pare ba noppi soog a dugg ci way?
Waaw, way moom mën naa wax ne avant ñu dem daara sax tàmbali nañ ko ci kër gi. Mën naa wax ni li gën a yokk tax suñu papa yóbbu ñu daara sax, way yi ci la bokk, ndax daf ñu ko daan tere.
Est-ce que
Ndax daf ñu daan wax ni yéen bokku leen ci famille ngéwël. Maanaam xam nga bu njëkkoon mag ñi dañu jàppoon ni kuy way rek géwël nga war a doon. Te man nag dama jàppoon ni tamit tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ma ko bàyyi ak géwël. Man dama jàppoon ni tagg yonent bi moom du ma ko bàyyi ak géwël. Maag géwël yi kay dañ ciy buuxante rek.
Wallaay.
Waaye du ma ko bàyyi ak ñoom. Sam papa daf ma ko daan tere. Mais li tax mu bàyyi ma ma di ko def mooy dama ko tuddal Alxaaji Abdou Aziz Dabakh. Ma ne ko: "Papa Alxaaji Abdou, est-ce que géwël la?" Mun ma du géwël. Ma ne ko: "Est-ce que moom bokkul ci famille wëli yu?" Mun ma ah kay. Ma ne ko: "Pourtant moom day tagg yonent bi te wax na ni su dellu siwaatoon jamono nekk xale, métier bi muy tàmm mooy tagg yonent bi wala muy awu kuy tagg yonent bi." Sama papa ne ma: "Kon bàyyi naa la nga tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam." Kon loolu moo ma sóob ci tagg yonent bi. Waaye bi ma koy tàmbali boobu ci sama kër papa laa nekk. Boobu mën naa wax ne ay 6 ans, 7 ans laay am di ko defantu. Ba looloo tax sax mu yóbbu ma daara pour ma jàngi.
Fa tubaarikallaahu Xaji Njaga, bi nga koy defantu, macha Allah, nga nekkoon benn koñ bi ñu sam-sam. Yaakaar naa ñu ràññee la ci loolu. Man ci yow laa njëkk a déggee daayiratul muxtafina bil azari abay wala judaat. Tey ba tubaarikallaahu ñun ñëpp ñu ciy jànge Taysiir bu di ci toppandoo li ci roy ba tey fa tubaarikallaahu. Mais Njaga la mu teel indi ci moom relation boobu ak waa daayiratul muxtafin ak daayira ak digganteem ak Serigne Moustapha ni mu demee noonu?
Waaw, daayiratul muxtafin bi asaril abaay wal ajdad ci laa juddu, parce que mën naa wax loolu, parce que sëriñ bi moo ma yar, Sëriñ Moustapha Sy Al Amin moo ma yar. 93 laa tàbbi ci ay loxoom.
93.
Dama jógee ci daara ji rek, 93 laa dugg ci ay loxoom. Ba fi may waxee yow nii génnuma ci ay loxoom.
Est-ce que
Kon loolu moo ma boole ak moom. Moom sax daayira bi ma njëkk a bokk ci daayiratul muxtafin di section Afia 4 boobu Dakar, ñetti daayira moo fi nekk, ñett, muy Castor ak Thiaroye Kaw bu ñoom Njawar Jaañ ak Baye Abdou Diop Afia 4. Keroog moom moo ma jox xaalis ne ma demal nga adhéré wu ci daayira bi, tegtal ma fi Pa Abdou Diop nekk. Ma di ko wër ba gis ko, mu jëndal ma carte de membre, adhéré ma. Kon man sama adhérent ci daayiratul muxtafin sëriñ bee ko joxe, moo ma ci boole.
Est-ce que
Te li ma lay wax nii 94 la ci la tàbbi ci daayiratul muxtafina.
Tubaarikallaahu, ñu xam loolu, ñu xam loolu. Ñu gisaat ci biir way Njaga mel ni Baye Mbaye doon lay roy wala Alxaaji Dut kenn lay roy, wala Njaga moom dafa ñëw rek jéem a indi yoonu boppam teg ko ci géew bi ba tey fi mu egsi.
Non, loolu mënul nekk. Nit mënoo ñëw rek joxe sa yoonu bopp, mënul nekk. Fokk nga am ku la tingom. Alxaaji Mbay Dondo mooy suñu référence. Eeru Baye Mbay Donde lay woy, mais ci biir eeru Baye Mbay Donde dama ci am sama eeru bopp, parce que Alxaaji Dut kenn mbay bii ngay dégg, eeru Baye Mbay Donde lay woy. Fi may wax yow nii, ñiy woy ñëpp façon way yi la, ñaari air yi moo fi nekk, muy eeru Abdou Aziz Mbaye. Te Abdou Aziz Mbaye air bi muy woy eeru Alxaaji Abdou Aziz Dabakh la. Alxaaji Abdou moo créé air bi, jox leen ko, ñu di ko woy depuis ci temps ñoom Maodo Ñaama, góor gi Maodo Ñaama, ñu di ko woy. Léegi nag Abdou Aziz Mbaye ci biir air bi mu am ci airu boppam, bañ ko ciy roy, am ñu koy roy di am seen airu bopp ci biir air bi. Baye Mbaye doon tamit am ñu koy roy, ku mel ni Dut Kend fexe ba am airu boppam. Pape Kan Fall eeru Mbay Dondo ci la am eeru boppam. Njaga Samb tam ci eeru Mbay Dondo, Baye Mbay Dondo ci la am eeru boppam. Boo déggee Njaga Samb xam ni kii kat Njaga Samb la, parce que damay faral di wax ni yoqamtiku yokk nañ njoolaay waaye noppalewul. Xam nga booy toppandoo nit, nu mu def nga def ko, nu mu woyee nga woyee ko. D'accord, mën nga ko dégg trop trop trop, mais da ngay sonn. Woyee sa naturellement nag, naturel ni nga mel, sa baatu bopp nga woyee ko moo gën a noppale.
Dëgg la xas Njaga, ndax bu fekkee ne da ngay toppandoo nit rek, yow kooku da ngay toppandoo, bis bu noppee rek yow nga noppi. Waaye bu fekkente ne jéem nga ci yokk dara, bis boo ko déggul it yow da nga mën a jaaral sa yoonu bopp, mën a am foo jëm. Fa tubaarikallaahu Njaga, kontaan nañ lool ci li nga xam ne noonu kàddu yi fii yi nga fi jot wax. Bëgg nañ ci lool, yal na Yàlla mottali lépp. Waaye soppe yaa ngi lay déglu, Gàddaay TV ñu ngi lay déglu, te dañoo bëgg a xam, dañoo bëgg a déglu Njaga Samb. Njaga, foo ko mësaan a fekk tey boobu bu nit ñi dee waye nii, Njaga dina jëm a uti eeru boppam, bu mu ko ci bu mu ko ci bu mu ci teg ba bu kee wayee lii mën naa ñëw di way même xaside bi, mais ba tey da nga naan est-ce que ñaari xaside yi ñu doon way benn la? Loolu lan moo def loolu ci Njaga?
Waaw, loolu nag don la. Way wax naa la ne dama ci judd, parce que dama judd di way. Dama way man don la ci man, du lu ma doon, parce que wax naa la léegi ne la bokk ma ci famille géwël, ci famille sëriñ laa bokk. Mais way don la ci man, don boo xam ni même su ma tëddoon dina ba ma fëggee, su ma jógee mën naa laa wayal, parce que don la. Don nag Yàlla moo koy def ci nit. Yàlla moo koy defal nit ki. Nit mën na judd ci famille boo xam ne dañuy way, mu donn way. Kee judduwul ci famille way, Waaye ëpp ko ci don.
Ëpp ko ci don.
Ëpp ko ci may.
Dëgg la, Yàlla.
Loolu nag, loolu alhamdulilah, ñu sante ko Yàlla.
Ndeysaan.
Waaye loolu lañ ci Yàlla defal.
Ndeysaan.
Waaw, don la ci ñun boo xam ni même bu ñu tëddee di nelaw sax, boo ñu fëggee. Am na ay taalif yu may def xam ci nelaw laa koy taalifee. Damay tëdd ba guddi rek mu dikkal ma, ma jóg taalif ko.
Ndeysaan.
Air beeg, daaj beeg, lépp, macha Allahu taala.
Ndeysaan, macha Allah, Alxaaji Njaga Sàmb, ndeysaan, ñu am mbégte lool ci jàkkaarloog moom, ndax tubaarikallaahu ñun duñu wax sax suñu diggante ak moom. Yàlla xam na, moom xam na. Ñu ko ñaane Yàlla rek, Yàlla de Yàlla yokk ko fan wu gudd. Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa dinañ la dinañ di nga ñëw waxaat bi nga ci soog a dugg, jaar jaar yi ak métit métit yi nga xam daa nga ko ci jànkonteel. Waaye bala ñu dugg ci loolu, di ñu indaalaatal beneen bu nu noosee tuuti ba pare, après incha Allah ñu dugg ci loolu.
Bi may way nag dama koy may Baye Daour Faye, moom mi ñëw tey ci këram, muy sama soppe, di sama xarit, di sama grand frère. Ñu nuyu ko bu baax, nuyu soxnaam, nuyu waa kër gi. Yàlla xam na ni émission bi tey laa ko wax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Tey laa ko wax, mu kër gi sa kër la, même boo mu fekkul woon sax sa kër la. Ma nuyu ko, mu nekk fii ci kër Daouda Sarr. Diggante kër Daouda Sarr ak kër Ndiaye lu benn benn la, daanaka benn famille la. Ndax dañuy séenante, macha Allah. Ma sant ko bu baax a baax. Woy bi nag moom laa koy may, ndax moom boo tuddee sëñ Babacar mu daanu. Kon moom laa koy bégalee incha Allah ak njabootam. Yàlla yaa di buur, Mamadooy Rasul, sopp sëñ Babacar Sy, ñun de doy na noo.
Yàlla yaa di buur.
Waaw waaw.
Mamadooy Rasul.
Ndeysaan.
Sopp sëñ Babacar Sy, ñun de doy na noo.
Bilaay, Yàlla yaa di buur.
Yaa di buur.
Mamadooy
Mamadooy Rasul.
Sopp sëñ Babacar Sy, ñun de doy
La ilaha illallah, Yàlla yaa di buur.
Waaw waaw.
Mamadooy Rasul.
Ndeysaan.
Sopp sëñ Babacar Sy, góor gi doy na noo.
Bilaay, Yàlla yaa di buur.
Yaa di buur.
Mamadooy Sëriñ Babacar Sy, ñun de
Mamadooy Rasul. La ilaha illallah, Yàlla yaa di buur.
Waaw waaw.
Mamadooy Rasul.
Ndeysaan.
Sopp sëñ Babacar Sy, góor de doy na noo.
Bilaay, réew mi déglu leen.
Déglu leen.
Maa ngi way
Maa ngi way ku baax.
Seydi Aboubacar Sy, ñun de doy
La ilaha illallah, Yàlla yaa di buur.
Waaw waaw.
Mamadooy Rasul.
Ndeysaan.
Sëriñ Babacar Sy, góor gi doy na noo.
Bilaay, dafa taaru.
Dafa taaru lool.
Dafa maandu.
Dafa maandu lool.
Am fayda lool. Ñun de
La ilaha illallah, Yàlla yaa di buur.
Ndeysaan.
Mamadooy Rasul.
Waaw waaw.
Sopp sëñ Babacar Sy, góor de doy na noo.
Waaw waaw. Ndeysaan, mam yaa ni Mooy leen.
Yaa ni woon. Mooy leen juróom.
Ku ci ngoy ba ñëw ëllëg di nga gisee ki.
La ilaha illallah, Yàlla yaa di buur.
Waaw waaw.
Mamadooy Rasul.
Ndeysaan.
Sopp sëñ Babacar Sy, góor gi doy na noo.
Billaay, juróom yaa
Juróom yaa ngi nii.
Mooy
Moo di diine
ak tariixa Loolu doy na.
Cheikh Tidiane. La ilaha illallah, Yàlla yaa di buur.
Waaw waaw.
Mamadooy Rasul.
Ndeysaan.
Sopp sëñ Babacar Sy, góor de doy na noo.
Billaay, ak métier ak daayira Nañ leen di dem Tiwaawan.
Ak métier ak daayira. Dëkku leer ba.
Loolu war na.
La ilaha illallah, Yàlla yaa di buur.
Ndeysaan.
Mamadooy Rasul.
Waaw waaw.
Sëriñ Babacar Sy, góor gi doy na noo.
Billaay, ak métier
Ak métier ak daayira.
ak daayira Nañ leen di dem Tiwaawan.
Dëkku leer ba.
Loolu war na.
La ilaha illallah, Yàlla yaa di buur.
Ndeysaan.
Mamadooy Rasul.
Waaw waaw.
Sopp sëñ Babacar Sy, góor de doy na noo.
Billaay, man maa ngi ñaan.
Maa ngi ñaan.
Doon
Doon taalibe.
Bëgg sëñ Babacar Loolu
Bu wér lool. La ilaha illallah, Yàlla yaa di.
Waaw waaw.
Buur Mamadoy Rasul sopp Sëñ Babacar Si góor gi doy na noo.
Ndeysaan ndeysaan. Billaay man bu ma sañoon Yàlla wan ma cey ña daan gisee ñooña raw na.
Bu ma sañoon Yàlla wan ma ko. Man gëm naa ni ñooñu lay lay la la Yàlla yaa di buur Mamadoy Rasul sopp Sëñ Babacar Si góor gi doy na noo.
Waaw waaw. Ndeysaan sopp billaay anta cheikhuna anta jadduna anta maam booy
Anta cheikhuna anta jadduna xawsuna maam laa ilaaha illallah anta cheikhuna anta jadduna anta xawsuna maam góor gi doy na noo.
waaw waaw. Billaay anta billaay anta cheikhuna anta jadduna yaay xawsuna maam booy doy.
Cheikhuna anta jadduna xawsuna maam laa ilaaha illallah anta cheikhuna anta jadduna anta xawsuna maam góor gi doy na noo.
Ndeysaan. Waaw waaw. Maam dafa am xam-xam,
Waaw waaw
dafa am wilaaya.
wilaaya
Bay Dawur Fay sa maam dafa am wilaaya.
diraaya leer na noo.
Loolu leer na. Man de bu ma sañoon Yàlla wan ma jëmmam cey ña daan giseek moom ñooña raw nanu.
Waaw jëmam raw na noo.
Bilaay man bu ma sañoon
Waaw waaw
Yàlla wan ma sa jëmmu cey ña daan giseek moom ñooña raw nanu.
ma man gëm naa raw na noo.
Man de gisuma ko waaye Yàlla boole na maak sëtam bu baax, kooku mooy Sëriñ Moustapha Sy bu Al Amin, kooku yar nanu.
Ak waaw waaw si al amin yar na noo.
Man de gisuma jëmmam waaye Yàlla boole na maak sëtam bu baax,
Ak
Si Malik
kooku mooy Sëriñ Moustapha Sy bu Al Amin, kooku yar nanu.
waaw Mustafa yar na noo.
Sama sëriñ bi yaa ma ni woon
Waaw waaw
lum la wax
Njaga Sàmb defal lu baax te nga roy ci Baay Mbay donde waar nanu.
waaw baay mbay war na noo.
Moustapha Sy Al Amin yaa ma waxoon
Waaw waaw
lum la wax
Njaga Sàmb defal lu baax
lu
yaa nga ca
te nga roy ci Baay Mbay donde waar nanu.
baax baay mbay war na noo.
Xam nga Xalifa Mbay ci xol yemul ak leneen.
Waaw waaw déedéet
Cheikh Tidiane Xalifa Mbay ci biir xol yemul ak leneen.
ci biir xol kenn du Sëriñ Babacar maam Xalifa Mbay ci xol yemul ak leneen.
Xalifa waaw waaw yemul, loolu dëgg la.
Xalifa Mbay ci biir xol yemul ak leneen.
Waa gàddaay yéen Xalifa Mbay ci xol yemul ak leneen.
Ci xol ci xol amu ko njaga amu ko mukk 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 kenn du Sëriñ Babacar maam Xalifa Mbay ci xol yemul ak leneen.
Xalifa Mbay ci biir xol yemul ak leneen.
Sëriñ Babacar ci xol yemul ak leneen. Ci xol ci xol amu ko njaga amu ko mukk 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 kenn du Sëriñ Babacar maam Xalifa Mbay ci xol yemul ak leneen. Xalifa Mbay ci biir xol yemul ak leneen. Ci xol ci xol waaw wallaay billaay kenn du Sëriñ Babacar maam Xalifa Mbay ci xol yemul ak leneen. Sëriñ Babacar ci xol yemul ak leneen. Ci xol ci xol waaw wallaay
Bakar ci xol
billaay Kenn du Sëriñ Babacar Maam Khalifa Mbay ci xol.
Waaw waaw.
Yemul ak leneen.
Loolu dëgg la.
Khalifa Mbay ci biir xol yemul ak leneen.
Billaay julli leen
nanu julli ci Yonent bi.
Ñaanal
sallallahu alayhi wa sallam.
Ak waa
Njaga Samb waaw gore yow.
Ñooña
sallallahu alayhi wa sallam. Julli leen ci Yonent.
Waaw waaw.
Tey ñaanal saaba ya ak waa këram ñooñu raw na
waa gàddaay julli leen
nanu julli ci Yonent bi.
Ñaanal
sallallahu alayhi wa sallam.
Ak waa
Njaga Samb waaw gore yow.
Ñooña
sallallahu alayhi wa sallam. Julli leen ci Yonent.
Waaw waaw.
Tey ñaanal saaba ya ak waa këram ñooñu raw na nooy mbay.
Mbay.
Tubaarikallaahu mu ne Xalifa Mbay ci xol yemul ak leneen. Mu mel ne daf fekki bindu maam Sama Tidiane Sy Al Maktoum boobu moo doon wax naan sëñ Babacar kenn dincu ko ci biir bàmmeel, ci biir xolu doomu aadama lañ ko logé. Lam yasuru bi xiyaabi waaye fii xabrihi waaye xel xaab man sakkanal xuluba xalila. Daa mel ne loolu sëñ Cheikh maam Sama Tidiane Sy Al Maktoum waxoon sëñ Babacar. Fa tubaarikallaahu Njaga, tubaarikallaahu way wi moom nan la ñëwee? Way wi dafa yéeme lool.
Waaw, way wi macha allah histoire la mën naa wax, ndax dama tëdd ak sama doom boo xam ni 5 at la am ci yooyu jamono. Mi ngi am 5 ans. Ñu tëdd maag moom sama kawlal, sama biir néeg. Moo tax sax dama dindi photo yi Sëñ Babacar yëpp léegi. Dama amoon photo Sëñ Babacar bu mag boo xam ne bu mag la. Ma wékk ko mu tiim lal bi. Fi ñu tëdd maag moom jàkkaarloog photo bi, ma gis ko muy xool photo ba mu yàgg mu wàcc lal bi, dem taxaw ci angle néeg bi di xool photo bi ba mu yàgg mu dellusiwaat beneen angle bi fële di xool photo bi, ñëw taxaw ci digg néeg bi xool photo bi, yéeg ci kaw canapé bi xool photo bi ba mu yàgg mu dellusiwaat ci kaw lal bi tëdd jàkkaarloog photo bi di ko xool ba mu yàgg mu wokk ma ni ma papa, ma ne ko labbayka, mun ma maam Babacar mii foo nekk ci néeg bi daf lay xool. Ma ne ko doom kii nitu Yàlla la. Mun ma ah nitu Yàlla, ma ne ko waaw. Mu daal di noppi, ma toog 30 minutes 30 secondes dégg ko muy woyantu ci suuf naan maam Babacar Si ñun day ñëw la gëm. Loolu nag moo ma inspiré sama rangooñ génn, ma jël sama bic daal di koy bàkk nag ni foog ma bàkk góor gi macha allah. Looloo waral way wi.
Fa tabaarakallaahu lii daf ciy baax ñu leeral way wi na la dikkee ci yow ak nan nga ko woyee. Te it wax dëgg Yàlla xam naa du way wi rek nga fent, ndax tabaarakallaahu ñun xam nañu wolofal yu bari boo xam ne ci Njaga Samb lañ ko doon déggee. Waaye Njaga, ñu delluwaat tuuti rek. Bi ngay nekk Sam-Sam di commencé tagg yonent bi, yaakaar naa daan ko fa jonkonteeg ay coono wala budul Sam-Sam wala yeneen koñ ak wala yeneen mbir. Tey yan coono nga daan jonkonteel ci biir programme bi?
Waaw, xam nga boo nekkee ndaw, Yàlla bëgg loolu benn affaire, nga nekk ci gox am ñu la fa mag, xëy na sax ñenn ñi mag la jiitu la ci waar wi nekk ca, nga nekk seen biir, Yàlla dogal am ñu la ca bëgg, fokk nga am ci ay jafe-jafe. Mën naa wax ni jafe-jafe yu ñu doon dund sax tey moo waral ñu ñëw Kër Njaayloo, dëkk si Kër Njaayloo, comme li dalal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax xat gu mu xatoon biir Makkatal Mukarram di dund ay coono ak ay saxaabaam, moo tax Yàlla ne ko gàddaayal dem Madinatul Munawwara. Mu jógee Makka dem Madinatul Munawwara. Ñun tamit jamono bi ñuy jógee Sam-Sam di ñëw fii ca Kër Njaayloo, dama koy wax nettali, damay wax ni jamono boobu bu ma ñëw doon Kër Njaayloo, ñetti benn dina ma ci dal, mooy dinaa dof wala ma dugg bàmmeel wala ñu duggal ma kaso. Waaw, ndax ay jafe-jafe xeex yu ñu ma doon xeex, te ñi lay xeex ñooy ñi lay gën a jege ñoo lay xeex, parce que nit mënu la xeex te amul ci yow accès. Mais ki am ci yow accès, ki la jege xam say secret, kooku moo mën a ànd ak sa noon ñu bokk la xeex, te ñooñu bu ñu la xeexee rek mën nañ la daaneel.
Waaye Njaga, géew tëgg Seydina Muhammad bi géew bi nan la mu war a mën a amee problème yooyu?
Non, problème du jóg fenn, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi ci ak xol bu laab di ko def ak xol bu laab, mais am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir mais boolewuñ ci xol bu laab. Ñoom loo am dañuy jàpp ne Yàlla joxu la ko, say pexe la ko jox. Dañuy fexe nag ñoom seeni pexe la ñuy def pour li nga am yow ñu fexe ko récupérer, ñoom am ko, ñoom seen bopp la ñu koy yéene, mais duñu la ko yéene. Te xamuñu ni soo bëggee Yàlla jox la dara, li mu jox nit da nga koy yéene loola, sant ci Yàlla nag, Yàlla mën laa jox sax lu raw loolu, parce que Yàlla muy joxe mi séddale am na lu ëpp loolu te du jeex, macha allahu taala.
Tubaarikallaahu. Mais Njaga, man dafa am lu ma jaaxal, est-ce que na nga meloon Sam-Sam Ba ngay nekk Sam-Sam ak ndiñ boo tourné ci koñ bu programme bu fa am tey, bu fa Ndiaga Samb ñëwul, ñëpp ne nangam. Est-ce que amaat nga loolu fii Kër Ndiaye Lo fii?
Am naa fi lu ko raw. Am naa fi lu ko raw.
Ah.
Am naa fi lu ko raw Kër Ndiaye Lo, am naa fi lu ko raw diggante Kër Ndiaye Lo, Kër Daouda Sarr, Kounoune ak li zone bi lu ko ba Gorom sax, am naa fi lu ko raw parce que dañ ma daggal kër jox ma.
Ndiaga, Sam-Sam bëggoon nañ la de.
Fii waaw, dëgg bëgg nañ, mais fii tam bëgg nañ ma.
Ah.
Parce que waaw, fii xam nga tey ci télévision laay waxee. Kër Ndiaye Lo dañ ma daggal kër. Kër gi ñu ma daggal jox ma ko, 5 million lay jar. 5 millions. Ba pare may ndongo daara, aw ma lu ma tabaxee. Ñu yëkkati ciment bu doy ak fer. Ma def fondation boo xam ni R+6 la. Attan na 6 étages. Ci taalibe ak ndongo daara. Fi may waxee yu ni dem naa ba raser, ba def sama seen dernière séance, kuule moo ma dese, coulage. Coulage kese moo ma dese pour ma tuxu sama kër. Kon fi nga amee loolu bokkut ak maanaam li yonent Yàlla Muhammad waxoon ni fi ñu lay sànnee ay orange doo ko yemale fi ñu lay sànnee xeer.
Tabaarakallaahu, macha Allah. Waaw, loolu lañ bëggoon a xam, ndax dañu war a xam fi mu nekk nii Ndiaga Samb fu mu jóge ak fi Ndiaga Samb fan la toll.
La ilaha fi ma
Loolu war nañ war.
Waaw, fi ma toll nii moom, fi ma nekk nii moom.
Waaw.
Ku ma doon diri bëgg maa génne Kër Ndiaye Lo moom da ngay sonn.
Ah, kon daal kon Ndiaye Lo la jigéen diwu la.
Déedéet, alhamdulilah.
Tabaarakallaahu, Yàlla moom Yàlla na ko murloo. Bi jaay Seydina Muhammad. Ma duggaat ci biir cadre woy, ndax dama daan gis Ndiaga Samb, Moodu, ñoom Omar, déggoon ko dégg goo xam ne tey man yaakaaru moon ni dina amati ñeneen ñu dar Ndiaga Samb ñu ko déggee comme ni ko ñooñu déggee. Te fa tubaarikallaa boo déggee sang yi niñ lay awoo léegi, donte nag ñooñu juguñu fi.
Mais xanaa da nga fàtte ne man damay formé, da nga ko fàtte, da nga fàtte ne man damay formé. Man bare na tey ñooy dégg ñuy way, dinaa ci tudd ay quelques. Abdou Aziz Ndiaye benn tant bu mu dugg toj ko, mais sama apprenti la woon, sama ginnaaw la doon jàll di ma jàppale. Ba moom sax boo déggee galanu wayam da ngay xam ne Ndiaga Samb mooy way. Loolu la Yàlla dogal, loolu la Yàlla def. Te du moom kese, bari na ci ay tey ñooy dégg ñuy way, ñu di leen yéem, ah, wala ñuy toj. Ba ci yow mii tey, foo tant boo dugg tey, mais dañ naan kii fa la jógee, mais jaar nga ci sama loxo, sama formation nga jaar.
Dëgg la.
Kon bari na tey ñuy tagg, parce que jamono bi may tagg yonent bi, nga gis ndaw luy tagg yonent bi yombul. Boobu yombul. Diggante caaro yi, Sam-Sam ba Yëmbal ak li ko wër ba Pikine sax, boobu kuy tagg yonent bi yombul. Moo tax tey koo dégg muy ŋàbb bi ko di way rek, jaar na ci sama ginnaaw. Boo nekkoon ndax xam nga Ndiaga Samb, daan la awu naa ko.
Mais Ndiaga dafa am benn heure xilaas boo daan teg, heure boobu dama ko déggatul fenn ak Ndiaga fa mu daan teg xilaas.
Mais yooyu nag jamono xale la.
Est-ce que Ndiaga mën naa tegati foofu?
Non, mën naa teg lu ko raw, mais xam nga way dafay changer. Loo gën a jëm mag di gën a am expérience way, parce que Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dafa daan Pambay doon boo dégloo airam yu njëkk ya bokkut ak air yi mu mujjee way. Air yu njëkk ya boobu doon nam baatam, boobu du way ndànk, ca kaw la daan way, air bu kaw boo xam ne kenn du ko jot. Ba léegi nag léeg-léeg mu xaw maa dikkal rek, ma yëkkati air boo xam ne xale yi dañuy gaññ ba keroog muy jeex, mais loolu daf may dikkal temps en temps la may dal. Mais léegi moom wayu mag laay way.
Waaw kay, macha Allah, Hadji Ndiaga, ñu kontaan lool ci dalal bi nga def. Ba tey yaa ngi ànd ak Gàddaay TV, ndeysaan, ànd ko sang yu baax yi, suñ caméraman yi, ñoom Ibrahima, ñoom Thiat, Mouhamad, Pape Tidiane ak Mouhamad. Tey ñu ñëwal fi Gàddaay TV, di nuyu nag équipe Gàddaay TV yëpp yaa xam ñu ngi leen a bàyyi ci ñu ngi doxal yeneen mission ci biir Gàddaay TV. Tey nañu ànd ak équipe bi ñëw seet si ndaanaan Alxaaji Ndiaga Samb. Ndiaga, benn soxna nga yor wala ñaata soxna nga yor?
Waa, benn soxna laa yor def ñu nii.
Ah.
Waaw, benn soxna da laa yor.
Ah.
Daa am koo bëgg a maye.
Kii waatu ko kii. Waaw kay.
Daa am koo bëgg a maye.
Non, man kay waxuma dara, Ndeye Marème, man waxuma dara de. Waaw, moom nag moo wax, man moo wax, waxuma dara, mayu ma ko kenn, utulu ma ko kenn. Waaw.
Waaw, mais xam nga nag tàggat yoon bi moom, maanaam ku baax, xam nga tey am na ku baax, ku bokk fu baax, di famille bu baax, am na ñoo xam tey dañuy yéene seen njaboot jaxasoog sa njaboot. Dañuy bëgg tey seen njaboot jaxasoog sa njaboot. Parce que mag ñi noonu lañu daan def bu njëkk. Dañuy gis Seex Sàmb muy góorgóorlu ci wàllu yàllaam, di jàmbaar, ñu jël seen doom jox ko ngir mu am jiwu. Alxuraan la: wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbi Walladi xabusa laa yaxruju illa nakida.
Wallaay ndeysaan.
Parce que fa la ñu ëppee yaakaar.
Wallaay dëgg.
Parce que man tey ni ma mel du man, sama papa la ak sama papa la man. Samay waajur ñoo ñi ma meññi, ñoo mel ni ma mel, ñoo tax ma mel ni ma mel. Waaye man ëllëg ni may mel samay doom la.
Dëgg la.
Léegi nag jiw woowu na warta naax saay, dañoo war di Di jël ay soxna.
Dëgg la, mais léegi Est-ce que léegi changé wul?
bu ñemee ci benn soxna du baax.
Ndax léegi boo duggee ci kër moom, donte taalibe nga, lan lay njëkk a laaj? Kii lan lay liggéey wala kii lan lay def? Beneen loolu ci beneen kii la.
Waaw.
Yaakaar naa.
Waaw, parce que loolu moom taalibe moom ñi ko yéenee may jabar, ku baax daal, ku baax te xam ne taalibe dafay màgg. Mooy yéene. Xam nga sama benn oustaz bu baax bu nekk Pikine, jamono bi mu jógee ci daara ji, ubbi daara alxuraan, benn classe, te classe bi sax kenn mbaaru ko, amul toiture, mu dafa jàngale. Am benn xale bu jigéen bu rafet bu mu bëgg koo takk soxna. Bi mu koy seeti, di ko seeti ba benn jour, yaay ji ne ko: "Waaye yow, sa kii bi, sa waa ji moom lu muy liggéey?" Mu ne ko: "Yaay, sama waa ji mooy jàngale fii." Mu ne ko: "Ah, kii mooy oustaz bi, kon oustaz la." Mu ne ko: "Oustaz la." Mu ne ko: "Baax na." Xeex sëy bi ba sëy bi amul. Waaye mujj na oustaz fa fañ ko abaloon, mu néeg ba ñu ko abaloon, mujj naa jënd pàkk ba. Mujj na koo jënd ba def ko zawiya, def daara ji ci kaw, zawiya bi ne ci suuf.
Est-ce que
Léegi yaay ja toppaat ko nag. Mu ne ko: "Yi yaay, man dongo daara laa rek."
Dongo daara laa, wallaay.
Ab oustaz laa, oustaz amul dara.
Ndeysaan.
Moo tax ku xam dara te am vision, da ngay xam ni jël sa doom jox ko ndongo daara moo gën fuuf nga jox ko borom xaalis wala ku wala nu mu tuddati.
Waaye lépp lépp day ànd ak gëm-gëm, mooy nit lu muy dugg rek na ko bëgg. Fa tubaarikàlla, tey su ma soxla woon Ndiaga Samb tey mu wayal ma tàkkusaan wala mu wayal ma gàmm, tey Ndiaga dafa am calendrier boo xam ne tey moom lay topp di ci danaa ma temps nga may fay transport bi nangam, wala nan la ñuy dañuy woo Ndiaga Samb rek mu ñëw ànd ak groupe am ñëw way su paree?
Ah déedéet, da may woo ñu waxtaan, ma ñëw defal la ko, mais duñ la fayeeku nag, parce que kër gi xamul fayeeku. Ñun suñu li ñuy liggéey tarbiya la ci ñun. Ñu doon ko ci Alxaaji Mbay Dondo. Moo tax sëñ Moussa Sy Al Amin dafa ne woon képp ku bëgg ngeen taggal ko yonent bi, da ngeen dem taggal ko yonent bi, waaye nag na xam àqam, ngeen dem defal ko ko, mais bu leen ko fayeeku. Bu ngeen demee nag, lu mu leen jox muy seen wërsëg. Man moo tax xàmmeewuma tànt bu ñu ma jox 100 000 ak tànt bu ñu ma jox 10 000. Xale yi may àndal xam nañ ci dara. Léegi ma ànd ak ñoom ci bërëb, oto bi maa koy fay, ma jënd gasoil ba pare, lañ fay jëlee ñoom laa koy séddale. Du mën a fay sa oto, te ñoom laa koy séddale ñu dem.
Est-ce que Ndeysaan, tubaarikallaahu, loolu ca yar wala ca nekkin ko, ndax nit day doylu, doylu ak xam fi nga jëm rek moo la may li tey.
Man ma deseeg Yàlla.
Mais ma laaj la, da nga tudd sànq Serigne Moustapha ci sa way woowu nga way léegi, muy kàddu yi nga xam moom la la dénkoon. Ndiaga, sa relation ak Serigne Moustapha lan moo ko waral? Ndax dañuy jékki-jékki rek dégg Ndiaga Samb Serigne Moustapha, Ndiaga Samb Serigne Moustapha, lan moo waral sa relation ak Serigne Moustapha?
Waa Serigne Moustapha yi, su ma waxee sama.
Naa loolu moom bu la ko laajul moom.
Waaw.
Bu ñibbi moom.
Sama relation ak moom mi Yàlla nga ko jaarale ci gàmmu guñ doon def 1993, gàmmu maam Adama Diagne.
Adama Diagne.
Boobu Serigne Moustapha gën a nekk ndaw, man gën naa fi nekk xale. 1993, Sëñ Abdou Aziz Al Amin moo fa daan ñëw chaque année. Bi Sëñ Abdou ñëwee ci gàmmu gi, ma gis Sëñ Moustapha ànd ak moom, mais nekk ndaw. Ma gis ko rek ama ëmbal ko cofeel.
Ndeysaan.
Avant gàmmu gi tas, nuyonte naa ak moom, wax ko sama cofeel ci moom, jël numéro am. Mu jox ma numéro boobu sax, jamono boobu numéro fixe moo am. Ma jëm numéro fixe am, mu dem ca suba ga rek, dama ko woo ca suba ga rek.
Est-ce que
Ma woo ko téléphone, mu jël mu keroog fay naa ci cabine bi parce que 6000 francs ci crédit, ci crédit.
Ndeysaan.
Parce que jamono bu jamono yi télécentre la.
Télécentre.
Télécentre cabine yi.
Ndeysaan.
Fay naa ci 6000 francs.
Ndeysaan, ndeysaan.
Wax ak moom, mu jox ma rendez-vous, ma dem seeti ko. Ñu waxtaan, fasante kóllëre. Keroog ñoo bokk añ.
Ndeysaan.
Añ bañ fa añ ba léegi du ma ko fàtte.
Ndeysaan.
Doma daa la.
Dama daa.
Doma daa bu neex boo xam ne.
Non, Ndiaga Samb.
Falaa ko njëkk lekke, falaa ko mujjee lekke.
Waddeen yi dañuy ne problème waddeen yeeg.
Doma daa bu neex waa ji, macha Allah.
Ndeysaan, waddeen yeeg sambeen yi, waddeen yeeg siiseen yi.
Non, dañ may baal.
Dañ nañu baal.
Waaw, dañ may baal. Keroog noonu la ñu fasante kóllëre ba tey nag, kóllëre gi di dox. Macha Allahu taala.
Tubaarikallaahu, bëgg nañ loolu ci Xaas Ndiaga, ndax wax dëgg Yàlla lii dafa doon dafay wareef pour nit ñi xam loola. Waaw, ndax média nga ne te incha Allah rabbi léegi ci kanam boo duggee ci kii bi rek da nga ko daal seetaan ci monde bi yëpp. Kon nag ñu koy ndokkelee président groupe bi, di ko ndokkelee ñëpp ci nga xam ne ndeysaan buñ jógee ñu jóg, buñ taxawee ñu taxaw. Alxaaj Ndiaga, macha Allah, bégg nañ lool. Waaw, ban lan nga ñuy mayaat nag ci lu Gàddaay TV di déglu?
Waaw, xanaa ma woy Mawlaaya Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy Amin rek.
Waaw koy.
Xam naa kon moom lañ leen di kii tëjee ko rek, wala am na beneen bu ñu wayaat.
Waaw koy.
Incha allah, waaw, demal rek. Demal rek, ndax wax dëgg Yàlla doyaluguñ ci yow moom vraiment.
Yal na Yàlla xoole nu mbay.
Waaw.
Sunu ngëm nu yóbbu ko. Yal na Yàlla xoole nu mbay.
Maam.
Sunu ngëm nu yóbbu ko.
Waaw, yal na Yàlla xoole nu mbay.
Waaw waaw.
Sunu ngëm nu yóbbu ko.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla xoole nu mbay. Sunu ngëm nu yóbbu ko.
Man ni yal na Yàlla xoole nu mbay. Sunu ngëm nu yóbbu ko. Yal na Yàlla xoole nu mbay. Sunu ngëm nu yóbbu ko.
Amin, yal na Yàlla xoole nu mbay.
Waaw waaw.
Sunu ngëm nu yóbbu ko.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla xoole nu mbay. Sunu ngëm nu yóbbu ko.
Yow de Moustapha
Amin, bul di mer.
Ndaxte ndaw ñi yow la nu gëm.
Yow la nu
Te yow boo mere ndaw ñi mer. Indi ay Tiwaawano.
Amin, yal na Yàlla xoole nu mbay.
Ndeysaan.
Sunu ngëm nu yóbbu ko. Yal na Yàlla xoole nu mbay. Sunu ngëm nu yóbbu ko.
Su sëriñ indi ay
Tiwaawan du ndam.
Su sëriñ indi ay
Ay Tiwaawan du ndam.
Mustafa indi ay
Ay Tiwaawan du ndam.
Li sa ndam liggéeyal sa maam. Sol ci ndaw ñi ji Tamal leen Tiwaawano.
ko ju baax. Amin, yal na Yàlla xoole nu mbay.
Waaw waaw.
Sunu ngëm nu yóbbu ko.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla xoole nu mbay. Sunu ngëm nu yóbbu ko.
Yow de Moustapha Sy yaa ka gore. Moustapha Sy yaa ka tabe. Moustapha Sy yaa Deñu woo Tiwaawano.
ko yéwén. Amin, yal na Yàlla xoole nu mbay.
Ndeysaan.
Sunu ngëm nu yóbbu ko. Yal na Yàlla xoole nu mbay. Sunu ngëm nu yóbbu ko.
Yow de xam naa ni Moustapha xam naa ni Sunu sëriñ xam naa ni Moustapha xam naa ni
ku jàpp ci yow. ku jàpp ci yow. ku jàpp ci yow. ku jàpp ci yow.
Roy sa wax te roy ci sa jëf. Bul di tiit te bul di ragal. Am nga ndam Tiwaawano.
Amin, yal na Yàlla xoole nu mbay.
Ndeysaan.
Sunu ngëm nu yóbbu ko. Yal na Yàlla xoole nu mbay. Sunu ngëm nu yóbbu ko.
Yow de foo taxaw Moustapha foo taxaw Moustapha foo taxaw Sunu sëriñ foo taxaw
ñu xam ki la jur. ñu xam ki la jur. ñu xam ki la jur. ñu xam ki la jur.
Boo waxee ñu xam kuy sa maam. Law la cet si yaa ka yaru. Yaa sagal Tiwaawano.
Amin, yal na Yàlla xoole nu mbay.
Ndeysaan.
Sunu ngëm nu yóbbu ko. Yal na Yàlla xoole nu mbay. Sunu ngëm nu yóbbu ko.
Su sëriñ ba waxee bare.
Tàndañi.
Su sëriñ ba waxee
bare tàndañi.
Su sëriñ ba waxee
bare tàndañi.
Bëgg a toog
Tiwaawano.
Bopp bi Yàlla
na weex ak a war.
Nga liggéey Tiwaawano.
Amin, yal na Yàlla xoole nu mbay.
Ndeysaan.
Sunu ngëm nu yóbbu ko. Yal na Yàlla xoole nu mbay. Sunu ngëm nu yóbbu ko.
Moustapha Sy man sama xol maa ko moom jox naa la ko. Moustapha Sy man sama ruu nañu xaar Tiwaawan. Ndeysaan ñu koy dégg ci Alxaaji Njaga loolu yàgg na. Ndeysaan ban koy way foofu yaakaar naa ne tabaarikallaahu macha allah Njaga bégg nañ lool.
Yàlla na Yàlla bég macha allah.
Ndax li sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum di wax rek nee na cofeel du jàmm. Waaye dëgg la. Yàlla xam na ko te boo déggee ni muy wayee sëñ Moustapha sax bu waxee da ngay dégg baat bi da lay leer na kii li muy way ci biir xol bi la koy tibbee. Ndax lu jóge ci xol rek Ci xol lay dugg.
ci xol lay dugg.
Fa tubaarikàllaa xam nañ loolu ñun noo wayee rek dañ koy xam. Maa ngi koy wax ñii léegi nee naa ko bu wayee dara Ñun buñ ko dégloo ñaari yoon rek dañ koy mën a way. Ndax Yàlla def loolu. Fa tubaarikallaahu Njaga, yan kàddu ngay tàggoo bu dul tàqaliko, ndax bëgg nañ beneen jotaay boo xam ne incha allah balaa boobu dinañ ko préparé yow ñeneen incha allah rabbi.
Macha allah, ñu am mbégte lool, kontaan fa tabarakallahu, sant la yow Cheikh Tidiane, waaye itam sant waa Gàddaay TV yëpp macha allah, ñu sant leen waa Gàddaay, tàmbale ko ci kane ca kaw ba ci ki ci suuf macha allah, ñu sant ñëpp gërëm leen, ñaan Yàlla itam yàlla na Yàlla yokku télé bi, Yàlla na ko gën a yokk, yokku na waaye Yàlla na gën a yokk incha allahu taala. Yàlla itam yokk matériel bi, may leen fréquence boo xam ni dañ leen di mën a seetaan ci salon yëpp macha allahu taala, yox leen fréquence rajo ak lépp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci dara ji yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sant bu baax a baax itam borom kër gi nga xam tey fa lañ defee émission bi ci moom, ndax sama kër lañ ko doon defee, waaye ma ñëw jagleel ko ko muy Baye Dawur Faye di soppee Serigne Babacar Sy. Ma sant ko, sant soxnaam soxna Fatou macha allah, sant ko bu baax a baax soxna Fatou Faye ak ay njabootam yëpp macha allah, bégge leen, sant waa kër Daouda Sarr, waa kër Ndiaye Lo, waa Kounoune, waa Njaxiraat, waa Noflaay, kër Sangalkam ba Gorom, sant leen bu baax a baax a baax, gërëm ñëpp macha allahu taala.
Ndeysaan. Waaw, léegi ban message ngay jàllale sa soppe yi?
Waaw, wax leen rek ni nañu gën a jàpp te xam ni yoonu ndaw du gaaw, te itam nit boo ko bëggee da nga koy bëggale la mu bëgg. Te ñun suñu bëgg-bëgg mooy xadara bi, xadara Cheikh El Hadj Malick chaque jour di nekk ci kaw. Suñu bëgg-bëgg mooy kenn bañ a jam xadara bi jaar ci ñun. Kon képp kuy suñu soppe itam ñu ngi lay ñaan bu kenn jam xadara maam Cheikh El Hadj Malick di ko jaaree ci ñoom macha allahu taala. Gën a fonk kër gi, gën a fonk xadara bi macha allahu taala.
Waaw koy, am na benn message bu ñu bëgg a jàllale boo xam ne incha allah sax lii du bokk sax ci kii bi, ndax buñ paree incha allah techniciens yi dinañ ko dagg tasaare ko. Gàmm gi jub si, coow li xaw cee bari lool. Njaga, fan lay jaarale, lan lay jaarale taalibe yi? Ndax ñii ñi ngi naan dañoo waroon a gàmmu ji, ñii ñi naan dañoo war a def nangam, ñii ngi naan dañoo war a def nangam nangam, mais Njaga Samb moom lan lay ñaaxaat taalibe yi ba nga xam ne noonu la ñu war a dundeek suñuy kilifa?
Xam nga Cheikh Tidiane, taalibe du am bëgg-bëgg ci kanamu sëriñam. Taalibe du am bëgg-bëgg ci kanamu sëriñam. Taalibe ci kanamu sëriñam dafa war a mel ni néew bu ñuy sang. Xam nga néew bi ñuy sang du wax ni fii ngay raxas wala fii ngay bomb, yaa may gaañ fii, waroo laal fii. Néew bu ñuy sang du ko wax. Taalibe na ci kanamu sëriñam, Cheikh El Hadj Malick dafa ni dafa war a mel ni néew ci kanamu ki koy sang. Noonu la war a mel. Lu mu la digal nga def, lu mu la tere nga bàyyi. Kon loolu mooy li war a am. Te du suñu gàmmu maam, ñun dañoo wàll ji, mais du suñu gàmmu maam. Gàmmu gi Cheikh El Hadj Malick moo ko fondé, moo ko sos. Kon ki fi nekk tey Cheikh El Hadj Malick di xalifaam, lim ci santaane loolu la ñu war a def, dégg ndigalam, bàyyi ay tereem. Loolu moo war ñëpp macha allah.
Mais ñun suñu problème tey, xalifa bi daanaan nangam, Cheikh Samb taxaw fay way ku la xool ñun dañoo war a def nangam wala dañoo war a bàyyi ñu def nangam nangam.
Waaw, mais gaañu rek am na foo xam ne boo fa dugalee sa loxo te waru ko faa dugal, doo génne baaraam.
Tubaarikallaa.
Am na foo xam boo fa dugalee sa loxo te waroo ko faa dugal, doo génne baaraam.
Macha allah, fa tubaarikallaa. Gàddaay TV lii lañ leen indiloon, seeti woon ndaanaan, seeti suñu kilifa, seeti Alxaaji Njaga Samb di tëkkul Seydina Muhammad boo xam ne kenn dootu ko présenté ci Sénégal, kenn dootu ko présenté ci bitim réew. Fa tubaarikallaa, yan Yàlla defal ko jàmm. Kon nag Gàddaay lañ leen di tàggoo, tàggoo bu du tàqaliko ba benn yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.